Ne 27 si diggi tabaski atum 1443 sa gàddaay ga. Mbokk yi, daleen ak jàmm si xibaar yi marax gi. Li ci gën a fës, wàllum yoon ak yoonal la. Tribunal bu Pikine Guédiawaye, Ahmed Aïdara ak ay naataangoom yi ñu teganoon loxo bàyyi nañu leen, waaye nag dañ leen a daan benn weeri kaso yoo xam te ne bi duñ ko daal di tëdd. Ki nga xam ne moo di attekat ba jël dogal lu ni mel, dinañ ci dikk si njëlbeenu xibaar yi. Jamono jojee, wàllum njàng mekk njàngale mi ak li nga xam ne moo jëm si baccalauréat technique bi ubbeeku, lu toll si 3000 candidat di ndongo ñoo si daal di sëgg. Ab gëstu si mix Maurice Delafosse boobu le lycée nga xam ne am nañu toll si 302 candidat la Alioune wala Amadou Bari teewoon ak jëruñ ñi nga xam ne mooy wàllum njàng meek njàngale mi it seen i kàddu si biir xibaar yi. Danañ daa def ab gëstu li nga xam ne moo di waajtaayu tabaski gi ak xar yi nga xam te ne bi nag ñu ngay wéy di nekk loo xam ne jàqare lay jural ñi nga xam ne ñoo di borom kër yi, ndax nee nañu njëg yi ba léegi dafa daal di seer. Gëstub Ndeye Mariam Gueye ci biir xibaar yi nga xam ne demoon na fekk ñi nga xam ne ñoo di jaaykatu xar yi. Mbokk yi, lii mooy li gën a fës si biir jotaayu xibaar. Ñes ki ñu def si ak faram fàcc. Ahmed Aïdara dellu na këram ginnaaw bi nga xam te ni dañ ko tegoon loxo, moom ki ay naataangoom si ñaxtu 17 ajuma jee ñu génn te amuñu si woon ndigal. Loole nag dañ ko daal di daan benn weer kaso yoo xam ne du ko tëdd. Tribunal bu Pikine Guédiawaye ñoo daan atte mbir mu ni mel. Daan nañ ci dellusiwaat nu mu gën a yaatu si xëytali ak ñi nga xam te ne bi ñoo di attekat yi. Bu dal njaaj mu ngi fa, mu ñuy xamal ne ki nga xam te ne bi moo di attekat ba toppul parquet ba, ndax ñoom dañ doon sàkku 6 weer yoo xam ne dina tëdd benn weer ba, waaye benn weer kott lañ ko daan boo xam ne du ko daal di tëdd. Ki nga xam ne moo di Mame Diarra Fam, Déthié Fall ak Guy Marius Sagna, liy tukkee seen ib atte dinañ ko daal di teewlu. Lu ci man di am di ngeen ko man di teewlu si yeneen jotaayu xibaar. Ñu wéyee ni jotaay xibaar bi si wàllum politique ak li nga xam ne moo di fitna ji nga xam te ne bi moom la ñu seetlu si langu politique gi, waral nag waa Grand Parti, rawatina ki nga xam ne moo di secrétaire général ba Malick Gueye, di wéy di sàkku ñu dàkk li nga xam ne moo di élection législative yi nga xam ne moom la ñu daal di dëkkmal. Mu jàpp ne buñ ko dàq dinañu mën a daal di am ak gindeeku ba daal di saafara lépp luy jafe-jafe, te it dal ak jàmm del ci waat ci réewum Sénégal. Moo nekkoon ganuk Tok Tok Sénégal, mi ngi Maram Ndiaye.
Mu doon ab situation politique boo xam ne rek jamono jile mett na lool si ñi nga xam ne rek ñoom ñoo ko seq, rawatina askan wi nga xam ni ñoom si ab tiitaange la ñu nekkee. Looloo waral ki nga xam ni moom moo jiite structure yu grand parti jàpp ni benn saafara rek jamono ji moom moo am, mooy ñu dàq élection yi.
Maintenant, bu ñu demee ba la stabilité pays est en jeu, moi je pense que ñi nga xamante ni maanaam bëgg nañ jàmm réew mi, bëgg nañ jàmm réew mi, war nañ waxtaan ak le président de la République mu permettre ay élections yoo xam ne ñëpp dañ ciy bokk. Les élections, on peut les faire au mois d'octobre, dajeeg mandat wu député yi jeex, ñu waxtaanaat sur un mois au mois de septembre, au mois de juillet, mais tëjiwaat processus bi fa mu commencé woon.
Mu doon ab woote bi nga xam ni mi ngi xaar ñii di acteur politique yi daal di koy bàyyi xel, waaye jàpp na ni jamono jëlee situation bi fu mu toll jéggi na dayo, faw rek njiitu réew Macky Sall daal si am ab taxawaay bu am solo.
Adduna bi yëpp di xool Sénégal, di wax naan Sénégal jafe-jafe la nekk, mais ñun bu ñu jàppee ne nekkuñu jafe-jafe, mais ñu ngi nax suñu bopp. Waaw, parce que ci ay jafe-jafe lañ nekk. Président moo la gën a xam ne ci situation crise politique lañ nekk, parce que crise politique bu ay bakkan commencé rot, mais attends, ñu ngi ci crise. Bu ñuy jàpp ay leader politique, ah, ñu naan 250 la ñu arrêté, ah, ëllëg ñu war a demaat ñaata la ñuy arrêté waat ba attends, ci crise lañ nekk. Donc loolu bu amee, mais ki nga xamante ni moom la Yàlla jox mu war a gérer la sécurité des Sénégalais, mais aussi moom war na am taxawaay boo xamante ni maanaam, je veux dire, dina mën a permettre nekk sur les auteurs.
Bokk na si ñi nga xam ne rek jamono ji ñi ngi leen di teg loxo ay député. Loolu nag ëlëm loolu Malick Gueye, moom député bi nga xam ne rek dafa bokk grand parti, jàpp ni faw ñu xoolaat lii du mbalaanu kirlaay yi.
Li ñu war a def mooy maanaam ñu bàyyi léegi que pouvoir judiciaire bu bëggee déglu député na ko déglu, bu bëggee am enquête ci député na ko enquête, mais bu demee ba enquête ba xam ni député bi moo def wala deful, kayit yooyu lay indi Assemblée nationale, jox ko ay kuréel yoo xam ne dañ nekk Assemblée nationale, ñu fondé ko dans une commission administrative objective également, une commission neutre.
Moom Malick Gueye Di député ci biir parti bi nga xam ne rek moom moo di Grand Parti, mandaam daanaka léegi mu jeex te moom du mën a delluwaat Assemblée nationale ndaxte kenn investiru ko biir coalition Yewwi Askan Wi. Parti am sax di Grand Parti, boo moyul du ñu am benn ndaw ci biir pencum ndaw réew mi.
Ngir gindee ko am ci làngo ko politique yi dal am ci réew mi, wàllum démocratie gu ñoŋ ñu gën koo sàmm, am na kuréel goo xam ne samp nañ ko, ñu duppee ko Front républicain bu Sénégal. Ay xeltukat ci wàllum yoon ak yoonal, gëstukat ci wàllum politique, ñoo xam ne jàng ak jàngalekat lañ ci daara yu kaw yeeg ay saabalkat ñoo taxawal lu ni mel. Genn jubluwaay gi la ñu am moo di fexe ba jàmm ak jàmmoo daal di am ci pencum réewum Sénégal. El Hadji Momar Samb, kenn ci ñoom, mooy secrétaire général bu RTAS. Ay kàddoom ci waxtaan mu seq ak El Hadji Malick Cissé si kenn askan wi.
On va aller partout. Loolu la ñu bëgg. Toogaguñu nag, seexaguñu waxtaan pour seet nu ñu doxalee, mais suñu xalaat mooy appel bi ñu def nii tey mooy ñépp ci war a bokk. Xanaa ñi xam ne fitna la ñu bëgg te ñu féete seen bopp ci fitna, ñooñu moom mënuñ leen seeti parce que ñoom ñoo yëkkati fitna. Ki yëkkati fitna, boo demee di waxtaan ak moom, mais du la sax faale. Gis nga bi fi ñoom UNIS jóge, ñoom Cheikh Tidiane Sy ak ñoom docteur Cheikh Gueye, pour rek ñu signé benn kayit boo xam ne jàmm la ñuy woote, ñu ne ñoom duñ ko signé. Xanaa loolu bu leerul ci bopp ñun ñi, man xaw ma lan la ñu bëgg ñu continuer di rey. 14 dee nañu, ñett dee nañu barka démb. Léegi ñaata ngeen bëgg ñu dee pour que ñun ñu jóg taxaw?
Te loolu yëpp dara leeragu.
Mais ma ne ñaata nit la ñun ñi bëgg ñu dee pour que ñun ñi taxaw? Dañu bëgg li amoon Rwanda am fii, parce que ñun ñi quand même bu ñu jógee di dal seen kaw, mais foog ñu fagaru. Ñooñu bu ñu jógee ñoom di dal ci kaw ñële, lu ñu andi guerre civile.
Ñu ngi ko doon ñu ci bopp xibaar yi. Njàng ak njàngale, daara yu kaw yi, ñi nga xam ne ñoo di gan yi fa war a wutali tàmbale nañu natt gi di baccalauréat. Ñu njëkk a soobu nag mooy ñi nga xam ne ñooy jàng technique. Bac technique bi 3000 la ñu toll ci lim bi ci gox yu feccantikoo ci réewum Sénégal. Fu nekk ñu fay daal di nattu. Jëriñ yor wàllum jàng mu jëm ci wàllum tàggatu gi ak wàllum xëy di Dame Diop daan nay dem nemmeeku ji yenn ci bërëb yi nga xam ne doon nañ fa amale li nga xam ne moo di natt gi ci ndongo yi. Li mu daal di xamle moo di mbir yi jaar na yoon te am na mbégte ni nga xam ne la tëdd ci atum ren, donte it am na ay lim ko ak ay kii yu yees, ay njàngin yu yees yoo xam ne dugal nañ ko ci tàggat gi ak nattub ndongo yi. Ay kàddu yu Dame Diop, ñu teewlu ko ak Amadou Bari.
Épreuve yi door na ci waxtu bi nga xam ne moom lañ ko jàppoon, maanaam 7h30 8h, mais force de défense et force de sécurité yi ñi ngi fi, surveillant yi ñi ngi fi, salle bu nekk am na surveillant. Ma bëggoon rafetlu li ma gis ci tàmbali bi, mais féliciter toute la communauté éducative, mais particulièrement le directeur de l'office du bac pour organisation bi nga xam ni def nañ ko. Ñu ñaan Yàlla rek mu jeexe nii, ñu am ay résultats yu baax jëm ci xale yi. Bac bi nag ren, bac technique ren dafa comme ni mu doon demee at yi weesu rek, parce que boo jëlee tey ba xale yi def baccalauréat toll nañ ci 30,000 ak li teg. Waaye boo seetee loolu, ñi ci def enseignement technique daanaka 3600 nga ciy gis. Loolu nag jàpp nañ ne xaw na ndaw, parce que boo ko xaymaa 100 bu nekk ñaar yu teg tuuti ñoo ciy def enseignement technique formation professionnelle. Ñu jàpp ne loolu moo tax ñuy def ay réformes ci biir enseignement technique formation professionnelle. Gis ngeen ne baccalauréat bi ñu tuddee bac G amatul, léegi ñuy wax STEG, sciences et techniques de l'économie et de gestion. Moom noonu aussi la ñuy def ci réforme ci bac T1 ak bac T2, ba nga xam ni léegi dañuy wax sciences et techniques industrielles développement durable. Loolu nag du rek soppi tur bi, mais dañuy soppi contenu de l'éducation yi, de formation yi, pour que xale yi mën a am ay jumtuwaay yu leen permettre ñu dem liggéey bu ñu paree bac, mais am ay jumtuwaay aussi yu leen permettre ñu mën a dem ci enseignement supérieur, continuer seen jàng. Loolu kon bokk jàpp naa ne suñ ci góorgóorloo ci at yi di ñëw, dinañ mën a wëlbati tendance bi pour que xale yi ci ëpp ci Sénégal jóge ci enseignement général ñëw ci enseignement technique professionnel.
Ngir yombal ndongo yëpp wàllum njàng war a bindu si l'école yi jotam kayit, rawatina kayitu juddu, état civil bi, ay yeesal daal nañ koy jublu toll si 42 milliards yoo xam ne Union européenne jàppale nañ ko réewum Sénégal ngir yeesal gi si aw semb boo xam ne moom la ñu duppee nekkal. Nekkal googu nag tey ji lañ daal di xaatimoo li nga xam ne moo ko doon doxal si teewaayu jëwriñ yi nga xam ne moom la ñu dénk doxinu gox yi, waaye tamit si teewaayu Mame Seynabou Baba ak Moussa Fall.
Union européenne financé état bu Sénégal ci lu tolloog 18 milliards ci suñuy koppar ngir mu tëral ab benn stratégie nationale ci wàllum kayitu juddu. Ci kanamu ambassadrice bu Union européenne, lii lee day tax ñu tëral ab système boo xamante ni dafa wóor loolu ba tax askan mi ku nekk nga mën a am say droits civils, politiques ak sociaux.
C'est un vrai défi que les populations.
Ab défi bu mag la boo xam ne askan wi ñoo ngi koy dund saa su ne ak maire yi tamit ci lu jëm ci wàllum kayitu juddu. Moo tax atelier bii lee mënuñu def lu dul rafetlu ko, te dafa jotoon ngir ñu mën a indi ay saafara ci wàllum acte de naissance. Proposition yi fi nar a tukkee nag dina am solo lool te dina soppi bu baax dundinu askan wi.
Qui change la vie des populations.
Ñi nekk ci gox-goxaat yi dañuy jànkonteeg ay jafe-jafe yu métti ci wàllum état civil, ay registre yu réer, ay acte de naissance yu baaxul ak ay acte de naissance yoo xam ne ñaari nit ñoo koy bokk. Représentant bu association wu maire Sénégal moo ngi xam ne ni programme bii lee dina tax seeni jafe-jafe yu bëri mën a am ab saafara.
Il y a énormément de problèmes.
Jafe-jafe yi bëri nañu loolu ba tax ñu am mbégte loolu daal di gis tey ci lël bi ñuy organiser ne daañu indi ay saafara ci yenn ci jafe-jafe yi tout tànk yi am ngir am kayitu juddu. Donte ne nag duñu régler problème yépp, waaye yenn yi daañu leen lijjanti.
De nos préoccupations, de nos problèmes ici au Sénégal.
Bu ñu sukkandikoo ci jëwriñ ji ñu dénk ci lépp lu jëm ci wàllum collectivité territoriale, moo ngi xam ne stratégie bi nag dina tax système d'information bu état civil yi gën a am doole, ñu moderniser ko, waaye tamit dinañ ko digitaliser.
Ñun ciy liggéey ak Union européenne muy 10 milliards ak 8, te plan boobu dinañu permettre ñu numériser, digitaliser, sécuriser li nga xam ni mooy l'état civil, di jël données yëpp nag di ko yóbbu ci data center bi nekk Diamniadio. Nga xam ni data center boobu day permettre données yooyu mu doon suñu yëfu bopp. Problème souveraineté la nationale, sécurité nationale, et cetera. Nga xam ni duñu amul kenn ku mën a stocker suñuy données ci bitim réew.
Programme bi ñu tuddee Nekkal, li ko tax a jug nag mooy état bu Sénégal am benn stratégie nationale boo xamante ne dinañ ci mën a enregistrer lépp lu jëm ci ay faits ak statistiques bu wàllum état civil.
Nattuwaay yi nga xam ne moo jëm si mbay mi, gis nañ si ak jëm kaw buñ sukkandikoo si jëwriñ ji nga xam ne wala bon directeur de l' agriculture de Omar Sané, muy xam ne atum ren nguurug Sénégal dugal na toll si 70 milliards ci wàllu mbay mi ngir li nga xamante ne bi mooy koy jëmale kanam, ngir li nga xamante ne bi te moo jëm si wàllum engrais bi. Du ñàkk di ngeen teewlu kàddu yi Omar Sané yooyu si xibaar yi nasaraan yi. Waaye nag wax mbay daat si ma toftal sàmm, càmm gi li gën a soxal jamono ji askan yi nga xam ne ñooy yeewoo ci réew mi moo di wàllum xar ak tabaski. Ayu bés ñaar moo dox suñu digganteeg it gu mag gi. Ñi nga xam te ne bi ñoo di njaboot yi walbatiku si jëndum xar, waaye nag njëg yi moom ba léegi jàppandeegul. Buñ sukkandikoo si ñi nga xam ne ñoo di teefanke yi, métti na lool. Li ko waral di xont bi gësub Ndeye Marème Gueye.
Agsi nañu fii ci point de vente bi nekk ci Fass. Daanaka dañoo yegg si rek, Atoumane Gueye ak Cheikh Camara, ñaari ndaw yi bëgg loolu yarum xar, daal di jóg tàmbali ñoo wax seeni jafe-jafe.
Waaw, jafe-jafe li bari na. Li ko waral mooy premièrement ci alimentation xar yi, lekku xar yi moo cher. Des fois suñu clients yi ñu doon jaay daaw, ren dañuy ñëw ñu wax leen prix xar sax da leen di jaaxal, te ñoom du ñu bàyyi xel ne que ne lekk bee cher moo waral loolu. Waaw, lekk bi moom cher na trop, foo ko natt dépassé na ko.
Mais ren moom éleveurs yi moom affaire yi métti na trop si côté lekk bi. Waaw, métti na trop trop trop. Waaw, xar yi cher nañ, lekk bi cher na.
Daanaka kàddu gi benn la, njëgug aliment de bétail yu cher yi, loole moom la ñuy ŋàññ. Ñoom ñi nag jàpp ni njëg yi xar yi bu yokkoo du ci ñoom.
Waa, xar yi bareeguñu et en plus dafa am benn problème bu am. Ñi daan jël seen alal di ko jënd ci ay xar di tegaat di jaay, dañu xaw a téye seen loxo. Lépp li ko waral mooy lekk bee cher. Opération bi ñi ko daan def, y en a des gens yoo xam ne dañ daan def prêt même dem jënd ay xar utaat ci loo xam ne moom la ñuy suturloog seen njaboot, mais ñemeetuñ ko cette fois-ci parce que lu tax xar dafa cher, dund bi dafa cher.
Lu toll ni lu mel ne tabaski ba mu commencé ba léegi amul benn aliment boo xam ne wàññi nañ ko déjà. Fii heure bi daan na fekk ñu am courant, fii amuñu courant, sécurité bi sax dafa des. Barki démb la sama copain bi sax xaw a woo ay policiers ñu ñëw taxaw fii nii, ñu neexal leen pour ñu ñëw taxaw fii pour garder ñu, mais loolu c'est pas normal.
Jafe-jafe yi ñuy am saa su ne bu tabaski jegee fii ci Sénégal ngir am xar, ñoom nag ñu jàpp ni yorinu sàmm gi ci Sénégal moo ko waxal.
Kon lu tax ñun yeneen dëkk yi du ñu fournir? Nañ ñu may doole ñun éleveurs yi, ñu jël suñu alal ak suñu teraanga di ko def ci xar yi nga xamante ne bu Tabaski jotee li ñuy am suñu réew lañ koy bàyyiwaat. Mais par rapport ak avec étranger yi fii ñëw di jaay seeni xar, jëlaat seen alal, dugal seen sac, yóbbuwaat seeni dëkk. Kon Sénégal ñun fu ñu jëm? Loolu dama koy lancer message, monsieur le ministre. Ñun ndaw Sénégal ñooy wax ak yow. Fii la ñu dëkk, Sénégal la ñu dëkk, on est des Sénégalais. Jël suñu alal def ko ci ay xar pour teral suñuy waajur, dundal suñu njaboot. Dañ lay lancer message boobu. Ñun waruñu compter ci benn dëkk pour mu ñuy fournir ay xar. Ay xale ci dëkk bi am ambition, am yëg-yëg, wóolu seen bopp, am ngëm-ngëm boo xamante ne xar yi mën nañoo may lu ne ci teraanga.
Atoumane niki Cheikh ak seen yeneen mbokki jaaykatu xar yi nekk fii, ñoom ñëpp rek dañoo joxoñ baaraamu tuuma jëwriñ ji ñu dénk sàmm gi ci Sénégal, te koy ñaan nag mu gën a dugal ay yoxoom ci liggéey bi.
Ministre de l'élevage nag moom la ñu bëgg a xam moom lan mooy liggéeyam, lan mooy taxawaayam si wàllu éleveurs yi. Ñun ba léegi sant nuñ suñu bopp si ministre bi. Gisuma dara loo xamante ne apporté na ko éleveurs yi, du côté lekk, du côté soutien, du dara. Boo demee daral tey, imaginer daral chaque jour trois camions dina wàcc, te camions yi wàcc yëpp xar yu jigéen la. Xar yu jigéen la dibiterie yi di rey, marché bi xar yu jigéen la ñuy rey. Kon donc léegi yow xar yu góor fa lañ koy amaatee pour Tabaski? Dootuñ ko amati, parce que tant que ñuy rey chaque jour trois camions xar bu jigéen. Kon donc yow Tabaski boo jotee fan ngay jëlaatee, fooy amaatee xar bi def produire pour Tabaski? Amatul. Ñun waruñu toog di dépendre si Mali wala ñu dépendre si Mauritanie wala ñu dépendre si beneen dëkk.
Feetu Eid el Kabir di jege si bu baax, xar tàmbalee jafe, jaaykat yi jaaxle, askan wi ñoom dese am yaakaar ni dinañ am xar mu ñu sacrifié.
Dinañu am xar mu ñu lewetal. Loole mooy li nga xamante ni bi luy farata la ci li nga xam ne moo di it gi ñu daal di dëkkmal. Waaye ginnaaw loole it, ku jënd xar di nga wuti ci jaya. Jaaykat yi nga xam ne ñoo fare ci marché central bu Tëngéej, seen bopp ubbu na, ndax nee nañu dañ leen a tere bërëb ya ginnaaw bi nga xam ne dañ leen fa jële. Amuñu fenn foo xam ne fa lañ leen wax ne fa lañ war a lal, te it gi daanaka dëgmal na. Li ñuy ñaan mooy fara bu yees ba daal leen di mën a may ñu jaay ba Tabaski gi jàll, su ko defee ñu xool fan lañ leen war a yóbbu. Kenn si ñoom di Abdoulaye Diakhoumpa, ñu teewlu ay kàddoom ak Babacar Seck.
4 mois mi ngi nii ñu déguerpir ñu. Bi ñu déguerpiree ba léegi waxuñu ñu fii la ñuy yóbbu wala fee la ñuy yóbbu. Booba léegi ñu ngi daw, ñuy jël suñu bagage 2 mois, day am 2 mois nga doog koo jël. Te ñun ñi fi nekk ñëpp ay kilifa lañ, ay borom kër lañ, ay responsable lañ. Responsable yooyu kër lañ yor, famille lañ yor, war leen a dundal si marché bi. Te depuis des années ñu ngi ci marché bi. Am na ñoo xamante ni am nañ fi 40 ans, am na ñoo xam ne am nañ fi 30 ans, ñu ngi ci marché bi taxaw, yaakaaruñu fenn, ndaxte Tëngéej ci boppam benn marché la am, muy marché central bi, amul beneen marché bu mu am. Donc kon bu ñu yëkkatee war nañoo mën a yóbbu beneen marché wala ñu defal ñu beneen marché lu ñuy suturoo. Waaw, maire bi def déguerpissement bi, li ñuy sàkku ci moom mu xool xamante ni ne foo xam ne mën nañoo recaser wala sax mu bàyyi ñu sës ci miir yi, ndax ñun newuñu ci digg tali bi, fii ay trottoir lañ nekk, ci miir yi lañ sës. Mën nañoo suturaal ba comme bu amul beneen marché boo xam ne mën nañu faa yóbbu, mu bàyyi ñu sës ci miir yi bañ jaay suñuy njaay ba pare, mu doog a toog waxtaan ak ñun. Waaw, loolu daal mooy mébét mi, mu bàyyi ñu lal, jéem a suturaal sunu famille, ndax lii rek lañ yaakaar. Buñ ko waxee ne ko yaakaar nañ feneen fu dul marché bi dem, dañuy wor. Marché bi rek lañ yaakaar. Kon nag bu ci mënee jàpp mu suturaal ñu, ak keneen koo xamante ni mën nga cee jàpp, muy président de la République ak ku mu mën di doon rek, koo xamante ni mën nga ñoo dimbali, ndax ñun jàq lañ def moo tax ñuy wax lii.
Wàllum wér gu yaram ak gën a taxaw li nga xamante ne bi moo di askan wi nekk na loo xamante ne bi jafe-jafe la si ñenn ñi, ginnaaw xayma boo xam ne daal nay fës si 110 yoo jël 6 yi xamuñu nan la ñuy def ba mën na daal di jot nag li nga xam ne moo di wér-gu-yaram. Di gëstu boo xam ne def nañ ko diggante Fatick, Ndar, fi nga xamante ne bi moo di Kaffrine ba Dagana. Du ñàkk di ngeen teewlu gëstu boobu ak Adama Sarr ci xibaar yi nasaraan yi. Ñun fii la ñu yëkkatee jotaay bi la xibaar, jaajëfal leen ci teewlu bi. 19h45 Khalifa Diakhaté dina ñëw yaatal xibaar ci kàllaamay nasaraan. Nes kis la total di wéyande ak Modou Mbacke Niang.